صديق المكبر، صديق المكبر، ذو الهيبة الموقر.
Xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Tey fii ñu ngi fii ci asalem ci école Madiaye Sall di wuyu si wooteb sëriñ bi mi nga xam ne mooy Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro. Tey jii li waral woote bi kat mooy waajal màggal. Ñu ngi ziar ñëpp safar gi, di ziar fédération bi yëpp, di leen jaajëfal bu baax. Tey jii ñu wuyu sunu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye tey jii li waral bis bi, comme ni leen ko waxee, muy bis bi kat day bisu maanaam sant. Kon bisu sant nag maanaam moo tax sëriñ bi woote tey di le 12 septembre. Bu ko defee mboolem li fi am rek incha allah dinañ leen ko leeral ci barki sëriñ Babacar Mbacke, barki sëriñ Gaawaan. Jaa ngeen jëf.
Bii ñu woote ngir rek soññante woo waat suñu biir la woon, réunion woon nañu ba pare, li ñu war si màggal yëpp xam nañ ko, waaye fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin rek la, fàttali rek ngir beesalaat rek ndigal li rek moo tax ñu woowaat leen. Xam nañ li dox ci diggante màggal 2 semaines kese la, ñun ñëpp xam nañ, waaye Sëñ Tuubaa kenn du ci calculer. Am na ñuy calculer ndax dinañ am oto bu ñu jëlee suñu gox indi mbokk taalibe, lan la ñuy taalibe tànk yaa ngi calculer doo mën. Yéen da ngeen a mën dara, dencu leen tous, lu ngeen am Sëñ Tuubaa leen ko jox, bu ngeen ko nangoo moo leen ko jox, bu ngeen ko nanguwul moo leen ko jox. Waaw, ku nu nanguwul te jaayante, jëwriñ ba nanguwul jaayante ngir Sëñ Tuubaa, sa jaay sa taalibe des na. Waaw, parce que am na yenn sañ-sañ yoo xam ne boo amul cër doo ko am. Parce que boo xoolee bisu màggal gi rek, li Yàlla defal Sëñ Tuubaa ba nga xam ne léppay riir wuti ko, lépp lu am bakkan te dagana lekk danañ ko rey màggal Tuubaa. Dama ne lépp lu am bakkan te dagana lekk dinañ ko rey màggal Tuubaa. Lépp luy meññeef dina ñëw sant si Sëñ Tuubaa. Ñoom ñëpp dañuy ñëw di sant si de, da nga def ni dañuy ñëw rek pour ñu lekk leen noonu, déedéet, dañuy sant si.
Maa la wax li.
Ñoom ci cant gi la ñu bokk.
Cant gi lañu nag yi jiitu nañ.
Waaw, nag yéeg, xar yéeg, gëléem yéeg, ñëpp dañuy ñëw di sant si. Ñoom dañu bëgg ñu rey leen ci bisu Sëñ Tuubaa bi.
Billaay Mbàkke, lu leer nga wax, barke Sëñ Mbàkke.
Waaw, ñoom bu ñu leen ci rey du ñu am mbégte. Xam nga xar yi dañuy bëgg ñu rey leen ci bisu tabaski.
Waaw.
Après bisu tabaski bi, bisu Sëñ Tuubaa moom la ñu gërëm pour ñu rey ko ci, pour ñu rey leen ci.
Oh.
Kenn ku nekk dina màggal gi kat ndeke xare la,
Ndeysaan.
badar la ci kenn ku nekk ci ñun. Ba bu déwénee sama sàggan gii ma nekki dootuma dal,
Dëgg la Mbàkke.
dinaa ci génn. Ba bu déwénee lu sama moroom def ma def ko, ba lu mu jéem ma jéem ko.
Dëgg la.
Joxe woon naa xar, nag lay joxe.
Est-ce que
Bu déwénee nga ne joxe woon naa nag, ren joxe naa nag, déwén moom gëléem lay jënd.
dëgg la waay Mbàkke. Amiin waay, amiin Mbàkke.
Yow doo joxe, sëñ bee lay jox.
Dëgg la waay.
Da ngay tàmbali rek, yéeneel rek, yéene na rafet.
Dëgg la waay.
Waaw, kon nag gaa ñi, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke.
Soxna yi, soxna yi, ku dem waxal sa moroom, foowuma ci, reewuma ci.
Dëgg la waay.
Soxna Ndey, foowuma ci, reewuma ci. Ndey Ngoone Ngom, foowuma ci, reewuma ci. Coro Jóob Caaroy, foowuma ci, reewuma ci. Waaw, jigéen ñëpp laa wax, bu leen góor ñu yóbbul tous, dañuy joxe ngeen di joxe. Na mat. Ñàkk mat da ngay ñëw di làqatu ci ginnaaw ak yooyu matu. Fexe mu mat daal moo ci am solo. Ku ci bëgg mbubb mu rafet da nga koy dem jëndi. Bu tabaski jotee ku ci bëgg mbubb mu rafet da nga koy dem joxe ji.
Maa la wax lii.
Waaw, léegi nag comme Sëñ Tuubaa moom moo aye te nee na ngeen sant la ko Yàlla, ay waaye yaa xayti nag, jëndal leen xar ngeen rey ko nag, sant la Sëñ Tuubaa Yàlla nag.
Kese. Loolu rek nañ ci jublu.
Ah,
Loolu rek la, loolu rek ay ndigal li.
Baay Faal yi jigéen ñi ngeen dem màjjali te mu mat.
Am nañu ko tàmbale.
Waaw, góor ñi na mat te ngeen bàyyi ñàkk woq bopp, woq bopp, doq ak yooyu, bàyyi leen yooyu, jar ko. Waaw, Yàlla na Yàlla teg loxo
Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke, amiin.
képp ku fi ñëw ak ku bëggoon ñëw te am gàllankoor, Yàlla na Yàlla teg la loxo.
Amiin Mbàkke. Amiin Balla Cheikh, amiin Mbàkke.
Te borom Gaawaan yombalul ñu ñëw bi, yombalul ñu màggal gi ba ñu def ci lu ñu jomb.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin Mbàkke, amiin waay, amiin yaa
Waaw, yàlla nañu yàlla jox mu jox ñu lu ñu jomb ci màggal gi.
amiin Mbàkke, amiin waay, amiin yaa
Waaw, ndax sëñ bi moo ko jar.
dëgg la.
Yooyu yëpp incha allah dinañ ci waxtaan ci màggal gi. Kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp.
Amiin Mbàkke, amiin. Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke,
Léegi nag gaa ñi màggal gi ñëw na,
dëgg la waay, ñëw na kay.
ñu ngi doon séentu safar ba mu ne teel ñëw. Léegi nag safara ngay dem moom, da ngeen defe ni day toog di leen xaar. Safar moom day dox. Waaw, day dox de.
Waaw sëñ
Tey ñu ngi ci ñaata fan?
ah
4 fan sax
Ah waaw, 18 la ñu waxoon, kon 14 a des.
waaw
Bu subaa nga ne ñaata?
waaw oui
13. Ah, ginnaaw suba nga ne ñaata? 12. Màggal gaa ngi bëgg a ñëw di.
waaw
Noonu ngeen koy jàppee ak philosophie. Màggal gi moom mi ngi nii, ndax pare nañu.
dama njëkk a am butéel boobu.
Te yaakaar naa ni màggal ku koy waaj daaw ba ren boo parewulee dootoo pare. Gis nga murit amul fulla, sas nañ la, jëlal sa kël, takkal sa ndigg, dugal ci marché yi, dugal fu nekk, damal màjjaale, waaye matalal sa sas. Góor nga, làggi woo, dara jotu la, élève nga, amoo liggéey, demal màjjaali. Yow da ngaa ñaan kenn, loolu day yàq dignité. Xam naa Sëñ Tuubaa doon fekk ponkol yu mel ni Maam Cerno, du fekk ponkol yu mel ni sëñ Gaawaan, sëñ Masamba, di leen màjjàlloo. Ñépp la sëñ Tuubaa doon liggéeyloo, daa bàyyi kenn. Yéen daf leen a jomb kon moo da ngeen di dara, moo du ngeen dara. Waaye di fi dijji dijjuloo, non duma yor sama këll di maajaal ak yaa ko yëg di yaa du lampaas rek te doo gore, ndax sa morom yëpp dinañ joxe paas te yow doo matal. Mi lan mooy dignité? Sama sas nañu 25 000 francs, sama 25 000 a ngi nii. Sas nañu 50 000 ci daayira, nan laa koy wutee? Fukki fan chaque jour ma génne 5000, takk sama ndigg, balaa may ñibbi dinaa am 5000, ma dem déposer ko ci daara yi. Fii ak 10 jours joxe naa sama paasu màggal, pare naa ci. Ak ko yomb. Sëñ bi daa yombal lépp. Waaye aw ma liggéey ak damay rusa màjjaale. Yow da ngaa ñaan kenn
Ñaanoo kenn kay,
koo ñaan yor sa kër, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
kenn.
Ah yow ku ñu jox laa ilaaha illallah lañ jox, yow joxuñu la, dañ laa jox te yàlla tax. Yow yoroo këll naan sarax ngir yàlla, yemal ci laa ilaaha illallah rek te natt ko te mu dëggu ci yow rek rek. Waaye nag faal gi moom da koy safal xorom, moo ko moom de,
Fall Ndiaga Yaram Ahmadou Fall Sayer Ndiaye.
moo ko moom de faal gi. Ah man de xuloon naa ci ba tàyyi, gars yi naan moo yow laay laay la laa kenn du ci teg dara. Man na leen yow kii daa moom tur wi,
Dof
yéen ngeen di wér turu jàmbur ngi ma rey wax naan ma bokkaale. Yéen da ngeen xam luy bokkaale. Gars yi seen xam-xam dafa gàtt. Waaw, dafa gàtt. Waaw, Sëñ Tuubaa boroom lépp.
lépp fépp.
Gis nga Cheikh Ibrahima bu daan dem Touba, gis nga bu ñëwee ba Mbàkke, Mbàkke lay summee dàll yi dox jëm Touba. Dama laa bëgg wax rek philosophie Baye Fall moo tax ma xam ne yéen da ngeen tuddee seen bopp ay Baye Fall, mais gis nga dimension maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ko dund doo xam fooy teg Sëñ Touba.
Cey lamp.
Gis nga boo àndee ay taalibeem Mag nee na ma ku ci yor tàngal xolli ko, soo ko xollee ba dindi kayit gi sa poos ngay def, doo sànni kayit gi biir Tuubaa. Teggin du dox ak dàllam biir Tuubaa, du tilimal Tuubaa. Te ñun xoolal ku nekk Tuubaa yaa ngi tilimal biir Tuubaa, loo lekk sànni ci mbedd mi. Wóor ma bi Cheikh Ibra joxoon dëkk bi, yow joxootoo ko dëkk bi, ay dàll ngay doxee biir Touba, joxootoo wóor ma bi nga xam ni Cheikh Ibra moom dimension ba muy jox Touba ak sëñ Touba fa mu tëdd moo tax du fa dox ak tànkam, du for di sànni ci biir dëkk bi dara ba muy tilim. Touba warul woon sax toog bay tilim, ñu naan ñu ngi koy setal, warul am. Dimension Cheikh Ibrahima Fall foofu la toll. Kon dañu war a wormaal bu baax fi ñu jëm. Touba dañ faa war a sete. Ay gaay, Touba dañ faa war a sete, waaye waruñu koo salteel, waruñu faa tilimee it. Muy ndigal yi ñu doon joxe, dem Touba war faa sete, dem fa di fa moye. Am na ñoo xam ne nag moom bul faale lañu, nee nañu Baay Faal lañu. Baay Faal lañu yooyu. Dinañ sol njaxas, dinañ ami rasta, waaye buñ demee daal moom mënuñu faa ñàkk ba ñu tux, mënuñu faa ñàkk bañ a naan. Yow fa nga war a sete, boo fa demee di fa tux wa nga di fa naan kañ, yow sete woo fa, waaye danga faa tilimal. Moo tax yooyu yu sew yooyu, njàngale yu mag ñooñu daan am, yooyu lañu war a delloo siwaat. Gis nga Touba boo gisee ñu baare wetu kër sëñ Abdou Khadre rek kii ba oto yi dañ daan wër jumaa ji. Touba si seen teggin dugguñu ko wër sëñ Touba. Nit ñi dañ ko doon def tawaaf, yor seen oto di wër. Sëñ Saliou moo ko dindi, jóge biir këram googu def tànku neen, laa la wax de, tànku neen, ñëw ba foofu mu joxoñ ko ne nañ ko baare bu fi oto jaarati. Te de dañu daal di ne ñoom de dañoo xamut li penku jumaa gi, bu ñu xamoon li mu fiy gis de kenn du fi dox ak ay daal. Da ngeen jàpp ne ay nit dong rek ñoo gëm Sëñ Tuubaa, waaye ñi fi ñëw di toog ci penku jumaa ji day di ñaan seen soxla day lim lañu, te buñ leen mooloo du leen jig, ndax ñoom jox nañu teggin Sëñ Tuubaa, di jóge ci seen pays yi di ñëw di seet si Sëñ Tuubaa. Ñoom ñuy gis jumaa ji di leen gis, te yéen du ngeen leen gis. Ah, ñoom ñi ngi gis jumaa ji di leen gis yéen, te yéen ñi nga xam ni yéen a bokk benn sëriñ, yéen mënu leen leen gis lu dul ñi am bët bu sori. Kon dee leen jox war ma jumaa ji, te xam ni du yéen rek. Màggal du jot ba yéen rek ay ñëw, malaaka yi dañuy ñëw, jinne yi dañuy ñëw, seytaane yi dañuy ñëw, ñi gëmul Sëñ Tuubaa yi dañuy ñëw, ñiy seetaan si dañuy ñëw, ñi ñëw a bari. Waaw, ñi ñëw a bari.
Ñiy seetaan si dañuy ñëw riir gee leen indi. Ñooñu nag sëñ bi dina ci këf ñu bari, ndax dina am ñoo xam ne dañuy ñëw jommi, foog ñu jébbalu baa ñu tuub, du ñu génn dëkk ba te tuubuñu wala joxuwuñ seen bopp. Moo tax saa yi ñëwee màggal, nit dem ci benn béréb gis liggéey bi mu yéem ko, mu ànd ak ay nit ñëw ne damay jébbalu. Munu laa wax lu tax muy jébbalu kat. Ñii ñëw màggal di la wax nangam ak nangam, mënuñu loo wax lu tax ñuy jébbalu. Waaw, kon kenn du sëñ Tuubaa. Waaw, kenn du sëñ Tuubaa. Waaw, benn mag nee na taalibe sëñ Abdou Xaadir la, nee na ndeysaan jamono yi nga xam ni dañu sànc Tuubaa, ñaari néegu ñax moo fa nekkoon. Nee na sëñ Abdou Xaadir da daan jóge Ndaam, bu ñëwee Tuubaa day wut ku ko wéttali pour mu dugg ci biir Tuubaa ndax wéetaay. Mu toog ba nekk xalifa, nee na mu génn gis nit ñi dafa jël daan ne cey Sëriñ Tuubaa, man mii nga xam ni bu ma fi daan ñëw damay wut ku ma wéttali ngir àll bu wéet, tey jii damay daw nit. Cey Sëñ Tuubaa, doomu Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa jommal. Waaw, da ngay toog ak ñoom ñu naan la Sëñ Tuubaa la kenn xamut mu doon. Waaw, moo tax mu jaraloon leen. Yéen est-ce que Sëriñ Tuubaa jaral na leen? Sëñ Tuubaa nag bu la jaralee, sa bakkan bii du ko fekke, sa poos bii du ko fekke, sa coono bii du ko fekke. Loolu mooy murit. Murit sadix mooy loolu. Murit sadix mooy da ngay dem ba jeex ngeeral. Bu màggal gi jotee bu yóbbu nga tëdd une semaine nga noppalu, waaye li nga amoon jox nga ko sëñ bi yëpp ba pare nag nga natt sa bopp, nattal sa bopp. Bàyyi leen di joxe xaalis day joxe nag yi.
Boo ko bëggee moom dañu koy defal noonu.
Soxlawuñu xaalis bi, nag yi dañ leen ciy taxawal ngeen am wér ba cat du leen topp te da ngeen di taxaw.
Amiin waay Mbacke, amiin waay. Est-ce que
Waaye cheikh bu dul joxe nag du joxe gëléem du taxaw du dem. Booy joxe nag rek yem ci sëñ bi, nag rek da ngay yokk. Joxe nga daaw ñaari nag, du déwénee joxe nag ak gëléem, ñu xam ne yaa ngi yokk. Affaire bi noonu la. Sëñ bi dañ koy natt. Sëñ bi murit du ragal. Yéen li ngeen di def ci màggal bi, yéen da ngeen koo denc.
déedéet, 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 déedéet.
Waaw, lu ngeen di ragal? Yow kañ fasal rek ne sëñ bi man lii laa bëgg def ci màggal, lii laa am, maa ngi koy tàmbalee rek, jeex na.
Lii laa bëgg
Nga bàyyi xool sëriñ bi moo lay gëddal ñi yor xaalis bi te yor xaalisu sëñ bi.
ak sëñ dëgg la de, wallahi.
Xanaa xamoon ne gars yi li ñu yor yëpp sëñ bee ko moom.
Dëgg naa dëgg tey.
Moom booy fii li fi nekk yëpp sëñ bee ko moom.
Maa la wax. Barki sëñ Bamba laa la wax.
Lépp la sëñ biy jël.
Billaahi ba.
May leen rek fii ak 10 ans Touba mooy nekk première ville u Sénégal. Fii ak 10 ans Dakar dootul nekk première ville. Ñooy leen di gën a ëpp baax population, ñoo leen di gën a baax ville, ñoo leen di gën a baax assainissement. Te fi mu nekk ñoo leen ëpp xaalis.
Du benn sax.
Waaw, ñoo leen ëpp xaalis. Te li ñuy def murid yee koy def. Waaw, moo tax dee leen góorgóorlu Touba ca kanam, bu leen ko xeeb. Dee leen jékki-jékki rek ngeen dugal 1000 francs wala 2000 na dugg ci liggéey Touba ca kanam gi. Murid day tàmm joxe. Yow bu lijjanti fu muy dem, jox nañ la compte neel sa addiya dugg na ci liggéeyu sëñ Touba.
Lu ci gaa yi am nga am ko ci. Waaw, loolu ay ndigal la ñu leen jox. Kon màggal gaa ngoog, lekk yóbbuwuñu fa. Fa ñu jëm sañse yóbbuwuñ fa. Fa ñu jëm sant la Sëñ Tuubaa Yàlla moo ñu fa yóbbu. Loolu mooy objectif bi. Kenn ku ci nekk jiital ko, mbooloo mi topp sa ginnaaw. Bu ngeen yéegee ci oto bi, balaay oto bee dem, ngeen xamal leen la leen yëkkati. Fow leen, wax ñu leen ngeen yor ay boppi neen, wonewu lañ leen ay coiffure, wonewuñu ay létt. Góor ñi, wax ñu leen ngeen sol ay tenue militaire, waxuñu leen ngeen sol pantalon. Ay caaye lañ leen laaj ak i njaxas ak i baylaat ak i geetar. Ñépp ay soldaar la ñuy doon. Ñépp nag laa wax. Daa am lu ñuy wuti te bëgg koo am, te ci bis boobu nag lañ koy wutee am ko ci. Yeneen bis yëpp daf ñuy barkeelal rek, waaye bis bii ci la ñuy rawe. Maa la wax lii,
Dëgg la waay.
bis bii ne suñu kanam, Yàlla nañ ci egg ak jàmm, ci lay nit di rawee. Ku bëgg ñu seen la, miraasal sa bopp te def ko ci bis bi. Bul xalaat suba, suba Yàllaa koy yor. Képp kuy calculer doo murit. Murit du calculer, murit du pourquoi, pourquoi nangam, pourquoi sëñ bi wax nangam.
Dëgg la.
Sa yoon newul ci li sëñ bi wax. Yow melal ni nit ku dee. Waaw, pourtant sëñ bi mënoon naa waxee nii, sa yoon newu ci, yow doo sëriñ bi,
Dëgg la waay.
yow doo sëriñ bi.
Déedéet.
Ni sëñ bi waxee ni mu war a waxee, sa yoon newu ci. Yow boo doon sëriñ bi Yàlla jiital. Waaw, nanu xoolaat bu baax sunu doxalin ci biir màggal yi. Dañuy bëgg saa yi ñu ñëwee muy gën a taaru, béréb bi di gën a, ku ko romb di ko gën a respecté, mu bañ a nekk béréb bu désordre. Tey ñaan Baay Faal yi ñu teel faa dem bay ñax mi, man ci bàyyi xel, parce que foofu daa war a set. Niñ ko waxee woon ñoom Babacar, saa yi ñu màggalee nañu nettoyé waat ba mu set. Kër jàmbur yi nga xam ne dañ koy àbb di fa dalit, nañ leen jox teraanga ba ñu rus, nañ leen teral ba ñu rus, ba buñ fa ñëwaatee ñu jox leen ko. Dañuy yàkkamti ngeen ñëw.
Dëgg la waay.
Na teraanga yi bari, na reeg yi bari, te bu mu am xeex, bu mu am xuloo, bu mu am werante. Daayira yi organisé wu leen. Tey soññaat ñàkk Pastef yi rek, tey soññ waa diaspora bi, di sàññ mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo bokk ci fédération Daara Sant Borom Gaawaan. Dañ leen di fàttali rek, waaye kenn fàttewul. Màggal gi tere na nelaw ñépp.
Dëgg la waay, dëgg la.
2 semaines moom 4 jours la.
4 jours la. Man kay benn semaine bi dama fi des.
Daanaka bu semaine bi jeexee nit ñi dañuy mel ni ku ñu xabtal, ku demul Touba doo am jàmm.
Doo am jàmm kay.
Lépp day seer, boo bëggee yóbbu bagage sax mu seer. Kon ku ci yóbbu ay bagage moom bu yeboo nga teel a jóg. Ndax bu màggal gi jubee moom gars yi dañ naan Yàlla ñëw na. Waaw waaw, Yàlla ari de. Màggal Touba,
Bamba ari.
màggal Touba, Sénégal économie bi dafa daanu woon, mais màggal gi ci la koy sëñ Touba di defaraat.
Ndeysaan.
Lépp a ngi woon ci suuf.
Lépp ko ci suuf kay bilaay bàcc dëgg la.
Mais si biir màggal gi lay sëñ bi di yëkkatiwaat, defaraat économie bu mu taxaw.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ñëppay laal. Corps de métier yëppay laal. Loolu mooy économie buy dox. Dama leen bëgg a laaj, màggal kan moo dul laal?
Waay yow
Kooko yi Guinée yëpp màggal lañ koy jaay.
maa la wax li pour mu tey ñoo jaay.
Waaw, màggal moom peintre yeeg, karo yeeg, électricien yeeg, ñiy defar frigo yeeg, ñiy defar climatiseur yeeg, tailleur yeeg, watkat yeeg, borom oto yeeg, borom saret yeeg.
Ñëppay laal.
Ma daal màggal xaw ma ko dul laal. Ñii luyee matelas, ñii luyee chaise, ñii luyee tente, ñii luyee rajo. Sëñ bi bu ñu mënoon luyee nit sax dinañ ko luyee. Waaw, kon sëñ Tuubaa lu mu doon?
Kenn du ko xam, kenn xamul ko, lu kenn xamul la.
Lan la?
Xamuñu ko de, xamuñu ko de wax dëgg.
Ah, koo xam ni bisam bu jotee kenn laa la wax kuy nelaw amul. Buñ nee suba la màggal, kenn bëggul des Dakar. Kenn ku fi bëgg a des amul, parce que da ngay gis oto yi génn, oto yi di génn, oto yi di génn, nga ne ay man te maa màggal yi. Oto yi génn di génn, nga xëy suba sol sa yére, booy dem Touba sax doo xam ne la yóbbu. Moo tax war na ngeen a santaat bu baax bi leen Yàlla booleeg Serigne Touba. Waaw, jëf.
Fu nu lay fayee, fu nu lay fayee sa deexu naam ka borom, fu nu lay fayee xam